Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye léegi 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 léegi.
Di tey sax waaye kon dañu fanaan, sëriñ bi dafa fanaanaat tey ba mercredi. Gis ngeen noonu ndax jinne yu bari macha allah mu ñëw ci li nga xam ne moom mooy vite fait bi. Gis ngeen ko muy fuur noonu di jëm ka wax ñu préparé ko ñi nga xam ne ñoom ñoo war a sangu ji. Gis ngeen ko toujours ñuy ñëw ci vite fait, def nañ ci lépp loo xam ne loolu la war a àndal, ñaan yi muy àndal ak lépp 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 loo xam ne war na ko mën a àndal, nga xam ne muy jinne di rab korte cenke lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama bi da koy raxas ba mu set wecc. Ñu ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle du monde nag macha allah mi ngi noonu. Ci kaw nag mi ngi am kenn ku fi nekk tamit di faju privé macha allah, comme mu nekk faj bi nga xam ne kenn du ko filmer, ñu nekk ay Gambien yu ñëw noonu di faju. Gis ngeen noonu comme ni ñu koy waxee ci saa su ne, vite fait moom yaakaar naa ne nit ñi dañu tàyyi ci commentaire parce que mu nekk li nga xam ne macha allah dafay ubbeeku di garab yoo nga xam ne macha allah. Gis ngeen femme bi noonu gamay Gambien bi comme kii faju privé rek, gis ngeen ñi mu àndal, gis ngeen ak ki nga xam ne moom mooy Fama Sow Moule jóge foofu ci association Darou Life International. Gis ngeen ñoo ngi ñëw di jël li nga xam ne moom mooy seeni siwo ci vite fait bi nga xam ne mooy wàllum jinne, wàllum dem. Waaw, moom la ñu génnee jinne bi macha allah. Gis ngeen noonu ñu jox ko moom itamit pour mu sangu noonu. Gis nga ko ci lañ génnee jinne bi noonu ci moom, nekk ay jinne yu bari yu ñu génnee tamit ci moom. Gis ngeen ki mu àndal tamit di papaam bu ndaw, moom tamit ñëw na daal di jël si li nga xam ne moom mooy siwam. Comme ni ngi leen ko waxee rek, du ñi ngeen di gis ci écran bi kese ñoom ñoo yor jinne yi, mais am na ñeneen ñi nga xam ne dañ leen fii faj ñuy def traitement te duñu daanu macha allah. Mi ngi noonu jël nañ seeni butéel, ñu daal di ñëw tamit ci vite fait bi nga xam ne moom la ñuy diwoo. Gis ngeen ko mu nekk vite fait boo xam ne àdduna wërngal këpp xàmmee nañ ko. Butéel yi nag bu ngeen ko gisee nag mooy ñi nga xam ne dañuy def li nga xam ne moom mooy traitement bi, moom la ñuy jël noonu. Gis ngeen ko mi ngi noonu, vite fait yaa ngi noonu ak li nga xam ne moom mooy volcan jooni jooni bi mu nekk cuuraay bi nga xam ne yaakaar naa ne àdduna wërngal këpp xam nañ ko ndax ni muy def ci yaramu doomu aadama macha allah. Gis ngeen mi ngi leen di noonu di leen gunge ñu wàcc fi nga xam ne foofu la ñuy sangoo li nga xam ne moom mooy garab bi. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, mi ngi noonu, les frères rouges qui détecte le mauvais esprit. Garab yi dafa am nag foo xam ne spécial, foofu lañ koy sangoo ci te duñ ko sangoo ci douche macha allah. Kon nag mi ngi noonu. Boo ñëwee rek soxla li nga xam ne moom mooy ci vite fait bi, da ngay dagg sa ticket def consultation bi nga xam ne mooy Europe mooy 100 000 francs. Boo ko defee nag sëriñ bi xoolal la comme yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe am këyit wala mënoo ñëw, yaa ngi à l'extérieur. Kon nag sëriñ bi am na possibilité faj la en distance, yónnee lay garab, say vite fait, say cuuraay volcan, lépp yi naan bi ñuy sangoo bi ñuy diwoo. Te bu jinne bi bu déclenché tamit fekkee da nga bokk ci ñi ngi daanu, mu rot ci jinne bi en distance. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, boo dul daanu tamit bu di la suivre di la xool, defal la say traitement bu jinne yëpp jeex, nga nekk ci sa jàmm, am sa këyit, am sa séjour, am sa liggéey, am sa jàmm, am sa green card wala nga doon sax citizen macha allah. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, mi ngi noonu rek. Su ko defee ñu daal fii teg suñu loxo dellusiwaat ginnaaw mi ngi ci ndaw si di Gambien bi nga xam ne dafay faju en privé. Téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne, chaque jour ñu daal ñëw ci li nga xam ne nag macha allah moom mooy vite fait ak li nga xam ne moom mooy cuuraay volcan joni joni macha allah. Ñu nekk cuuraay bi nga xam ne nag macha allah àdduna wërngal këpp xam nañ ko ndax volcan joni joni lu muy def ci yaram doomu aadama, muy cuuraay bi nga xam ne soo ko suuree di nga xam ne am nga loo suuru. Gis ngeen ko noonu mu nekk cuuraay bi nga xam ne lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama bi lu bon da koy raxas ba mu set wecc, wàllum cat, wàllum làmmiñ, liggéey korte, lépp lu mu nekk ci fekk ci yaram bi rek Da koy raxas ba mu set wecc, macha Allah. Nekk composition bu am doole. Gis ngeen garab yi nga xam ne ñoom la àndal, nga xam ne borom bi kase yaakaar naa ne moo ci mën dara. Gis ngeen ko nag bu baax a baax. Ñu daal di ñëwaat rek ci li nga xam ne moom mooy vite fait. Vite fait, yaakaar naa ne nag ñuy sangoo moom moo nekk nii, macha Allah. Lii nag li ñuy jël di ko importer, di ko yóbbu fu nekk ci àdduna bi. Ñi nga xam ne dañoo possédé wàllum cat, wàllum làmmiñ, liggéey, lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama da koy dindi ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, vite fait bii. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk extérieur am nañ possibilité faju, macha Allah. Surtout ci ginnaaw bu ñu defee li nga xam ne moom mooy consultation rek, am nañ possibilité bi nga xam ne dañuy faju en distance, mooy faju bi nga xam ne macha Allah lépp lu muy produit boo xam ne dafay dem ci wàllum yaram, muy cat ak làmmiñ, liggéey, yaa xam ne da nga amee dëmm, jinne, lépp. Kon nag bu jëlee ci vite fait bi, mi ngi noonu. Vite fait bi nag moom, yaakaar naa lépp lu mu fekk ci yaram bi da koy raxas ba mu set wecc, macha Allah. Soo amee jinne buy daanu, boo daanoo tamit sëriñ bi génnee la ko li nga xam ne moom moo nekk en distance. Kon nag mi ngi noonu, yaakaar naa ne mat na lu ne fàng, kenn du ko yéex. Li nag ñu dañ ñëwaat ci beneen vite fait bi nga xam ne moom la ñuy naan, moom moo nekk nii ci waa extérieur. Gis ngeen vite fait bi mooy bii nga xam ne moom la ñuy naan, moom moo nekk ci bouteille yii nga xam ne na pour mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal di faju. Kon nag yii la ñuy jëfandikoo. Soo leen gisee yii nag mooy jëm extérieur, mais yii nag yeneen yi nekk ci bouteille yi, comme ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy def ay traitement, yaakaar naa ne bouteille yi dañuy jëfandikoo, macha Allah. Kon nag ñii di def traitement ñoom moom bouteille yi, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo jëm diaspora, yaakaar naa ne moo nekk nii. Vite fait bi ñuy naan mooy comme bi nekk ci bouteille bi moo nekk nii. Bii nag moom la ñuy sangoo, di ko diwoo comme yi nga gis ci bouteille yi rek. Kon nag noonu, macha Allah, ñu jaajëfal la ki nga xam ne mooy le roi de la médecine traditionnelle du monde, macha Allah. Gis ngeen gis ne butéelu vite fait yi ak vite fait yi ñu takk yi jëm Europe, Asie, fépp ci àdduna bi rek, macha Allah. Xam ngeen vite fait bi moom kenn dootu ko présenté ci réew mi, ndax gis ngeen jamono bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon jaay. Gis ngeen noonu bu baax a baax, ñi nga xam ne jot nañ ci jëm jënd ak ñi ko doon jëndal yëpp am nañu jàmm, am nañu salaam. Keroog bi ñu ko arrêté, dégg naa àdduna wërngal këpp, ku nekk mu ñëw jaay ma jaay, ndax xam nañ ne carrément njëriñ bi nga xam ne moo nekk ci garab bi. Ñu ñëwaat tamit ci cuuraay bi nga xam ne nag yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko te xam nañ ko, muy cuuraay volcan jooni jooni. Mu nekk cuuraay bi nga xam ne da ngay gis ñi possédé, bu ñu leen ko suuree nga gis ni ñuy def, macha Allah. Mais yamu ci lool de, rab, cat, làmmiñ, lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama da koy raxas ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, jaaraama Thierno Moule Sow. Ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy vite fait beeg volcan bi, macha Allah, comme ni ñu amee habitude ko wax sëriñ bi, comme ñu ngi nii gisati rek li nga xam ne moom mooy vite fait ak volcan yi dem extérieur ak yi nga xam ne moo fiy des rek, macha Allah. Kon nag ñu daal di lay jox rek li nga xam ne moom mooy kàddu gi rek ci li nga xam ne moom mooy volcan vite fait bi. Ñu gis ne chaque jour dañ koy yóbbu fu nekk ci àdduna bi di ko jaay. Kon nag ñu ngi leen nuyuwaat, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu soxna Ngoone, di nuyu équipe bi yëpp, macha Allah. Defe naa ne dañu fanaan aussi mardi, dem nañ mercredi ba jeudi bi. Actuellement ñu ngi fii, mbooloo mi dañu bari. Gis ngeen liggéey bi, gis ngeen démb ci guddi ñu ngi ci jinne yi, macha Allah, jinne yi di daanu bu baax a baax. Boobu ba tey nag ñu ngi fi, déplacé wuñu, macha Allah. Ñu ngi ci waar bi, ñu ngi ci 8h44, macha Allah. Pare nañ produit yi, vite fait bi moo nekk noonu comme ni ko soxna Ngoone waxee, macha Allah. Vite fait bi moo nekk nii, macha Allah, def liggéey bu am solo, liggéey bi nga xamante ne comme ni ñu koy waxee, garab la bu am valeur, garab la bi nga xamante ne ay gàncax yi nga xamante ne ñooy sababal suñu borom, ay gàncax yi nga xamante ne macha Allah fi ñu ko jëlee bokkul place, macha Allah. Yi ci ndox lañu koy jëlee, yi ci géej, macha Allah, yi ci àll bi, fu ne ak baatin bu wóor ànd ak alxuraan, macha Allah. Nga xamante ne lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama luy muy wàllu liggéey daf koy dindi.
Muy tëju tëju aussi da koy dindi, muy wàllu cat, làmmiñ, raab, dëmm, macha Allah. Xam ngeen jinne ñemewuñ ko, te léegi bii plus la, maanaam dafay rajaxi jinne yi, day damm da maanaam bii macha Allah yemul ci lakk jinne rek. Boo xoolee ñu koy utiliser yëpp, ñu ngi ci gis seen bopp bu baax, di am satisfaire. Ñu naan vite fait bi Thierno dafa baax, macha Allah. Kon nag vite fait baa ngi noonu, damay tëju jël suma temps, def li ma war a def lépp, def ci baatin bu wóor, baatin bi nga xamante ne macha Allah njëriñ kese la. Moo nekk noonu vite fait bi nga xamante ne moom la ñuy sangoo. Butéel yi nag moom gaa yi nekk Sénégal moom la ñu leen di jox, suñu demee ñu def ko ci siwo mën a sangu matin soir, macha Allah. Am na bi ñu diwoo aussi, boobu par guddi la. Gis ngeen macha Allah bu ñuy naan bi tamit moo nekk ni bii aussi, lépp li nga xamante ne dafa nekk ci biir bi. Parfois jinne yi sol la ngelaw, dëmm yi sol la ngelaw ci biir bi, wala ñu sànni la ay korte wala ay dabare. Parfois jinne ne Thierno may ko mu naan pour lu nekk ci biir bi deñ. Bii la mooy vite fait bii nii dafa baax, maanaam ñu jox la ñam wala ñu jox la not façon luñ la mën a jox daal li nga xamante ne baaxul, macha Allah, vite fait bi day def maanaam day def intermédiaire. Te boo koy utiliser sax di ko naan, en général lu bon li doo ko lekk. Suñ la nar a indil ñam bu bon wala dara, day këpp wala mu tuuru. Su demee bay waaj a egsi, vite fait bi day def intermédiaire. Kon nag vite fait bi macha Allah dafa am solo. Su dee nag da ngaa lekk ñam ba pare, yaa xam loo mën a lekk, boo ko naanee day génn, da nga koy woccu wala nga dem ko gaanuwaay. Dafa baax, lépp lay dindi ci biir parce que dañu ko liggéey liggéey bu am solo, amul effet secondaire, macha Allah. Liggéey la bu efficace. Moom nag bi ñuy sangu ak bi ñuy naan bokkul. Waaw, macha Allah. Bii nag aussi moom xam ngeen ko, volcan la moom it, composant bu am solo. Gis ngeen ko, dose bi, dosage bi sax dafa am doole. Moom boo ko taalee fii tuuti, lépp luy dëmm wala jinne day abale, maanaam du ñu traîner parce que arrangé wu leen, macha Allah. Defe naa ne ñi ñaan ci gis seen bopp bu baax a baax, te yéene ak baatin bu wër lañu ko liggéeyee, macha Allah. Yii ngeen gis nii nag, bii bu ñuy naan la, lii tamit day dem, ndax am na ñi nga xamante ne dañu def consultation, ñu consulter leen ba pare, war leen ñaanal, war leen faj, préparer nañ leen seen commande yii day dem. Am na yi nga xamante ne GP lañ leen di joxal, ñii aussi DHL lañ leen di yóbbul, macha Allah. Mooy bagage yi ngeen di gis ñii aussi, seen mbokk yi tamit ñoo fi ñëw ñu jox leen ko. Mooy produit yi ngeen gis nii, ñu sachet ko def ko ci mbuus yi, bu ñuy naan la, moo gën a xonk beneen bi, mooy vite fait bi ñuy naan. Li ma wax ci bii naan bi rek ak bii benn la, macha Allah. Lu leen ute mooy bii dañ koy importer, def ko ci sachet yóbbu ko. Waaw, bii aussi mooy vite fait bi ñuy sangoo. Waaw, li ma wax ci bee rek moom la ñuy wax ci bii. Bii tamit macha Allah pour ñu nekk bitim réew la, macha Allah. Dëxëñ nañ ci baatin bi ak xam-xam bi, lépp lañ ci dëxëñ fii. Moo nekk ni gis nga ko nu mu xawee tooy nii, suñu koy liggéey du mel nii, mais buñ ci paree nii lay mel. Moom it tamit loo xalaat ci baatin def nañ ko ci. Bu ko nit ki utiliser aussi, lépp lu nekk ci yow day deñ, macha Allah. Gis ngeen sànq Ami Maane Amérique woote na jamono yi ma koy jaay, jënd na ci, jënd na vite fait bi ñu sangoo bi ak volcan bi, macha Allah. Dégg ngeen lu mu expliqué, macha Allah. Doomam yi, ñaari doomam amuñu woon kayit, amuñu woon green card, amuñu woon macha Allah citizen. Mais jour bi ñu sanguwee, 5 at ñoo ngi Amérique, mënuñu am kayit, macha Allah. Ba ñu utiliser vite fait bi ak volcan bi, jour bi ñu demee déposé, jour boobu lañ leen jox citizen, jox leen aussi green card. Kon nag xam ngeen ne vite fait bi am na solo. Ki leen doon xeex nekk ci aéroport bi, kooku ci boppam dafa mujj mbëkk biir avion, dafa mujj mbëkk avion foofu ci aéroport bi. Kon xam ngeen ne vite fait am na njëriñ, am na barke. Te nag li ci nekk nag mooy moom buy dem du moom rek mooy dem, day am lu muy àndal, dafa am lu, maanaam dafa am lu koy accompagner, macha Allah. Wax naa leen ko sànq. Kon nag baatin kese la, Yàlla da ci def barke bu baax. Nga xamante ne garab bi même boo ci cofee tuuti rek da nga ci gis njëriñ. Actuellement ñi ñaa ngi jooy bu baax ndax dañu arrêté njaay mi, ñi ñaa ngi woote gauche droite, mais xam ngeen ne dañu arrêté njaay mi. Léegi traitement bi la ñuy def, traitement bi macha Allah, ñi ñaa ngi ci gis seen bopp. Kon nag defe naa ne wax bi du bari, mbooloo maa ngi ci biti, te depuis mardi vraiment maa ngi ci liggéey bi, wàccuma, dañu ensonné. Kon nag macha Allah, lu ne fàng nag kenn du ko jeex, Yàlla da ci def barke, ndax nag liggéey bu sell la, xam-xam ak baatin la.
Macha Allah, gis nga ñiy def traitement yi aussi, bu ñu ñëwee ci kër gi, am na dañ leen di suur fii, dañ leen di suur, suur leen bu baax. Mbooloom lu nekkoon ci seen yaram làkkatu ci kàttan suñu borom, lépp day deñ. Ba pare ñu defal leen vite fait bi si siwo, ma yëngal ko ba mu yëng, def li ma ci war a def, nit ki sangu ko aussi, mboolem li mu fekk ci yaram bi, macha Allah, day mel ni eau de javel nga def ci douche, macha Allah, day set wicc, maanaam yaram bi day set wicc. Kon garab yi njëriñ kese la, baatin la, ndax su ma koy liggéey du ma yàkkamti, damay tëju jël suma temps def li may def. Su ma paree, képp ku ma ko jox rek njëriñ nga ci gis. Defe naa ni doomu aadama yaa ngi ci gis seen bopp bu baax. Kon nag sant suñu borom bu baax, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu mën a libérer gars yi, macha Allah. Kon nag yi war a dem bitim réew aussi mu dem, am na yi war a dem Angleterre, macha Allah, am na aussi yi war a dem France, macha Allah, même Italie, bëri na daal yi war a dem, macha Allah. Gambie aussi am na yi war a dem Gambie. Kon nag macha Allah, sant suñu borom, julli ci yonente bi, macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah nag, gis ngeen leen noonu nañ ni ko sëriñ bi waxee rek, lu ne fàng nag, yaakaar naa ne kenn du ko jeex. Yaakaar naa ne mooy seul marabout traditionnel bi nga xam ne jaay na ay produits 500 000, 300 000, lépp ci àdduna ba 600 000 ci wàllum volcan, ci wàllum li nga xam ne moom mooy vite fait. Yaakaar naa te teewul àdduna wërngël këpp ñi ngi taxaw di ko jënd si. Même bi mu taxawee ne arrêté naa ko, yaakaar naa ne nit ñi di woote fu nekk ci àdduna bi di saraxu na bëgg ko am. Cuuraay bi nag mi ngi noonu, ñu ko doon jaay extérieur 300 000, Sénégal ñu doon ko jaay 125, mais dem na taxaw ba 150. Macha Allah, nit ñi di ñëw fu nekk ci àdduna bi di taxaw di ko jënd si, di ci siisu. Waaye nag dafa fekk ne dañoo xam njëriñ bi ci nekk, muy volcan jooni jooni bi, di li nga xam ne moom mooy vite fait bi, bi ñuy sangoo, bi ñuy naan ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu ni lay demee ci saa su ne sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbb ko daal di làmbo njëriñ. Ñu nekk ñu rek ci commentaire li nga xam ne moom mooy vite fait ak volcan, macha Allah. Kon nag gis mu ngi noonu, li ñu fi jot a wax, sëriñ bi nag leeral na ko ba mu leer. Kon nag produit bi nag, yaakaar naa ne àdduna wërngal këpp xam nañ ko, muy vite fait ak volcan, li nga xam ne mooy volcan plus ak vite fait plus, nga xam ne dafa yokk dosage bi, yokk baatin yi nga xam ne moom la ciy def ci saa su ne, parce que xam ne dafay jëriñ askan bi. Lépp da koy jël comme niñ koy waxee ci saa su ne, xam-xamam dafay innover ci saa su ne. Kon nag di koy jël sëf ci yu am doole, nga xam ne boo ko laalee rek di nga xam ne moom ak garab yi nga doon laal duñu benn. Kon nag jaaraama Alaaji Thierno Moule Sow, jaaraama, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram rek ci li nga xam ne moom mooy suñu produit Moule yi. Kon nag ñu ngi noonu, ñu teg foofu suñu loxo, ñu dellu si waat ci yeneen programme yu TMS TV.